Mbokki auditeur Al Misbah TV, salaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziar, di dellusiwaat ci seen émission laaj ak tontu. Imaam, amoon na ay laaj yu fi rotoon. Kii dafay laaj, nee na ku jël wérd, toog lu yàgg wérdul, maanaam dafay laaj ndax nan la koy fayee wala ndax am na lu ko ci fekk daal.
Waaw, dana am lu ko ci fekk, ndax toog googu mu toog lu yàgg, ndegam ak càggante moo ko lal, fokk ci mu jëlaat wirdi bi. Toog bañ a wirdi day dagg nit ci tarixa bi 3 fan kese. Boo ko defee toog wirdu wuloo te amoo benn ngant, du feebar, du dara, yow daal yaa amatul envie wirdi rek, na fa tegg wirdi bi. Nga dem ba mu neex la nga bëgg a ñëwaat, da ngay jëlaat tarixa bi, nga koy jëlaat, ndax yow moom dagg nga. Ginnaaw bi nga toogee ci sa coobare bopp nga doyadal ko, bàyyi ko, loolu ak dagg la. Léegi nag su fekkee xëy na ay ngant la wala ay faiblesse, léeg-léeg mu wird, léeg-léeg mu tardé, léeg-léeg mu wird, léeg-léeg mu tardé, léeg-léeg am lu ko rëcc ba am ci ay bor yu mu xamul, kilifaam gi ko jox wird na ko yar, na fexe fayloo ko loolu yépp. Te même sax ki lay yeesalaat, boo ko waxee xaal bii nga def nii, wan ko ne ko da nga toog ba mu neex la rek nga teg ko, war na la sax jéem a pini moom ci ijtihaatu boppam ci tariqa bi, fay loola ne la kañ nga gëj a wird? Ne ko man kay daa mel 2019 ba léegi daanaka dama xaw a tekk kurus gi. Mu ne waa baax na, mu fexe ba fay loola wirdu yoo xam ne dana jege lu toll ni fii ak 2019, maanaam na xaw a am xeetu sanction bu mu la tegaale ngir bu ëllëgee bu ko defaat. Loolu nag ci ijtihaatu muqaddam bi la dépendre. Dafay am solo nit ko bëgg a sàgganee noonu tariqa bi, ñu xamal ko nekk nag du noonu. Waaye daal toog ba ñu wirdi nii rek te xewu nan, maanaam xaw a doy dal nii tariqa bi rek, jàpp ne amul solo, bu la neexee bàyyi. Loolu moom soo bëggee wirdi ji waat, foog nga jëlee waat ko. Moo ki jëloon wirdi ne wékk naa ko, maanaam aj naa ko ba ci kanam, ñooyam. Te man loolu dama ko gis, dama gis nit koo xam te ne Serigne Mansour moo ma joxoon wirdi, mais dama koo aj. Comme moom nee na ndaw la te mi ngi ci ay activité, amagul jotu wirdi, day bàyyi rek ba xaw a jëm mag, après mu ajjiwaat ko wirdi. Ma ne ko doo ko fa fekk, parce que borom wirdi bi bëggul kuy weer aw wirdoom. Ba nga ko ajee la ko aji, moom dem yoonam. Voilà, loolu ñu bàyyi ci xel incha allah.